أعطيتني ما قلب أنسى كلما مدى من ضروري محوت ظلما. كافأني من ماله كفا أهات بما لغيره ساق كل من جهات. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفنات. ناجاني الله مكرم السمد تناجيا به كفاني الكمد. وجهلي أكرم أنفع الكرم وضرري بغير رضل سرم. أسأله كونته القصيدة خارعة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم ولتقبل ذا الكلام. من على هارئ ذي الحروف بما يفوق ظن من مخروف لنازم حروف خلد الربا. يا من كفاه ذا الغرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك قديم ذا صلاة مسلما على مزحزح الخلا. لي سق دواما فتوحات أكون بها بشرى لمن بهدى الإسلام قد دانا. لي سق دواما فتوحات أكون بها بشرى لمن بهدى الإسلام قد دانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barki Borom Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bamba. Xam naa sëñ Bamba Mbuub, balaa ngaa jël, sëñ Bamba mii dafa am xibaar bu mu fi joxe, wax ni ci weeru koor wi am na conférence Ramadan incha Allah foofee ca 15 rue Louison Bobet, ñi koy amal. Waaw, kon waa espace diaspora, dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaane bu boobaa incha Allah. Le 15 avril lay doon ci biir koor gi. Kon sëñ Bamba mii, njàngam mii moo ma ko fàttali boobu ba tey maa ngi yor kayit gi te xawma lu ma yor kayit gi. Baax na sëñ Bamba, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyoo tey, tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Habib Mbacke moom sëriñ Mourtada moom Cheikhul Khadim, sunu yaakaari tey ak bu ëllëgee. Di nuyu bu baax sëñ Abdul Aziz Majalis mi nga xam ne nii dëgg la naam, léppam ci Sëriñ Touba rek la ko teg, di ko liggéeyal ba àdduna bi yépp xam ni moom rek lay liggéeyal. Waaye may nuyu nag sëñ Amsatu mii nga xam ne sunu sag la nun ñépp ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Touba. Sëñ Xaadim Silla dafa wax léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko li ma la bëgg a wax tey mooy yaa ma gënal sama jëmmi bopp. Ma ni ko nag Bi sëriñ bi waxee yonent bi ne ko xaddil wiqaayatu li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaaha aqraba. Su ma daje woon ak yow jamono bu la dégg bëggee jam wala jànqlaar wala jiit, sama lex bi laa lay lalal. Ne yonent bi dafa ñëw ci moom nag ne ko maa jiktuka al yawma ya xadimi illa li ubashiruka bi annani ahabu illaya. Yow tey jii li ma ñëw di la ko wax, yow Xaadimu Rasul, mooy yaa ma gënal sama jëmmi bopp. Maa jiktuka al yawma ya xadimi illa li ubashiruka bi annani ahabu illaya min zaati nafsihi. Bayit woowu la sëñ Xaadim Sylla doon wax ne yonent bi moo ko wax Sëriñ Tuubaa. Dëgg la naam, ndax léegi rek li muy wax ci soññ liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi dafa wax ni la Américain yi wax fële ne "Time is money", ak jot mooy xaalis. Espagnol bi ne "El tiempo es oro, despertate hijo, espabilate." Loolu la espagnol bi wax. Français yi ne "Le temps, c'est de l'or." Sëñ Tuubaa dani li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali yumkin an yastariya al kanz biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen dee ñëw fi man, na ngeen ngalaab seen juróom-ñaari cër yi ba ak nokki du fi bàyyi koo jëm feneen fu dul ci man, ndax ku joyal ak nokki jëm ci manu wa kun oxaay baabital awaasi fi kulli waxtin ahfizan anfaasi. Ne ku joyal nokki yët ma dinaa la ca fay lool, mën nga caa jënd wurusu jawhar ak leneen lu dul jeex. Kon seen jot yépp jox leen ko sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi amul fu mu yem, ba ci biir bàmmeel yi. Li fekk tëddoo ci sa biir bàmmeel mënoo bàyyi liggéeyal Sëriñ Touba. Kon complexe bi dana àgg ba ñu yendoo fa nii nu fa yendoo, ndax sëriñ bi nee na sama wërsëg razaxani min indihi bila salab wallahu jumlatil idaawu li salab. Ne sama wërsëg day taw rek sotti ko ci sama kaw. Ne sama wërsëg du jeex, day taw, te noonu la ñu yeewee sama noon yëpp nu jàkkaarloog wërsëg wi muy taw te mënuñu ci dara. Kon ne leen leer ne lépp lu nu bëgg a liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi may nanu dooley defal ko ko. Kon dañu doon barkeelu ndax jot gi bareetul, te liggéeyal Sëriñ Touba du am mukk fu mu yem fi ba dunay tukki, li fekk murit yaa ngi ci kaw suuf. Mu waxoon ko nag bu yàgg ne woon bi suurati ruumi, bi suurati ruumi ijjël lii nasaara indiye bi tasxiiri kal xusaara. Wax ne Yàlla, yow mi waxante woon ak nasaraan yi ci sóoratu Ruum, maa del siwaat man Cheikh Ahmadou Bamba di la ñaan nga tàggatal ma muriti tubaabi Rom ba nu raamal muriti Rom. Ne woon itam nag ruq bu tubaab yi am dinaa leen fa fekk. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki murtara tayaxano bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Je m'adresserai aux Occidentaux sur leur propre territoire au nom du Seigneur à qui je me voue. Ayez la certitude que je suis un serviteur, je suis le serviteur, je suis un esclave de Dieu et le serviteur du prophète, paix sur lui. Rassurez-vous que je ne me verserai jamais dans le gang obscur de la mécréance. Mon Seigneur ne me rétribue que dans la patience. Gloire au Seigneur à qui je cherche refuge et de lui découle mon contentement et ma délivrance. Loolu la Cheikhul Khadim wax fii ba dunay tukki, moom la murit yi liggéeyal. Yàlla na nu Yàlla may dooley fekke ko. Lii ndam la lu rëy rëy loo xam ni àdduna dana teg bët ci complexe bi, ndax sëriñ bu mag bi lu ko waay bëggal mu defal la ko, loo ko yéene mënal na ko boppam. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mouhamadou